Ñu bëgg ma dindi ko te léegi du Fuuta tampi, Sénégal tampi, adduna tampi, fépp a tampi, foo laal daa tampi. Waaye ba ñu waxee ma bañ, dañoo jël di gor samay tànk, di jël yeneen mouvement.
Lan lañ la doon wax pour nga bàyyi xeex bi nga nekk, ñëw auprès de l'APR, ñëw soutenir le président Macky Sall?
Waaw. Loolu lañ bëgg.
Lu tax nga bañ?
Ah, xam nga lu tax ma bañ? Ndax man ci bu naree neex bu baxee xeeñ. Lu ñu defu ci 9 at ba 9 at ak xaaj, du 2 at ak lu teg ci nga koy mën a def. Pose première pierre bi dégg ngeen ko. Boobu ba tey déggar ngeen ci dara. Mu ngeen a tekk tekkaar xeer benn moo lañ ñu tegal, tegal ñu ca ciment nañ ñu tegal lu somnifère ñu waat. Nañu am na ñu wax bëgg nañ Fuuta Tampi bi dañ mu nekk Fuuta wedi, nañ def dara Fuuta. Pourtant man li may xeex nii yëpp xeexaluma sama bopp.
Fuuta ngay xeexal.
Man Fuuta laay xeexal. Te ma leen di wax ñoom leader yi may jàkkaarloo caméra bi ne leen ñoom xam nañ ma, man xam naa leen. Man dama di gaynde te at bi ma juddu ba la pour juddu si naa sa xandang juddu ji, te man su ma xësee ba visé dara kër mënumaa delloo ginnaaw. Xeex bi may xeex dama koy xeex ba keroog ba may am lu ma bëgg te Fuuta géey la ñuy gor sama tànk ak mouvement.
Ñan ñooy gor sa tànk?
Aha, parce que Dañuy gor sama tànk côté bu ne.
Naka?
Gisoo menace yi, indi nañ ma ay nervi ba sama kër, ay nervi ba sama kër diiru 15 jours, 17 jours. Toxu naa ci ñetti appartement. Bi ma mujjee tox ni mooy troisième, dafa seen tuma tox. Gis nga Yàlla du sàkk ci fanweer Fatou Abdou dara ci 15.
Yaa ngi doon wax dañ lay menacer, menaces yaa ngi continuer ba tey. Wala Dagg na?
Ba tey. Xanaa déggu leen bu barki démb bi booboo gën a garaawati. Ma moo na moom la Oumy Diop Ndaw xaw ma lu ma waxul da koo fàtte.
Ñooñu fu ñuy nekk?
Oumy Diop Ndaw mi nekk ci APR. Te man li ma jaaxal mooy ba ma dalee wax ba tey mbojo mbojo gee jóg di génn di wax, waaye ba tey ñu mag ñi waxuñu ndax ñun xamante ñu.
Dañoo minimiser peut-être, dañoo minimiser sa combat wala lan la ba tax tontuwuñu la?
Minimiser. Yow ñi dégg ku minimiser dina toog ci ay plateau télé di wax naan ay Fuuta nii, Fuuta Tampi, xa kii daa am ku nekk ci ginnaaw wala di fay ay mouvement bay fay ay nu mu tudd salle yu mag naan nañ dem di conférence man pour yàq ma. Man maa ngi xaar lépp. Tëjoon nañ ma fi, tëj bi yàggut ñu génne ma, teewul ma gën a yokku. Indi nañ may nervi ma gën a yokku, nañ noppal seen bopp.
Lan ngay tontu ci ñiy wax ne peut-être am na ñu nekk sa ginnaaw?
Ma fii ku boot bukki ku ne xaj mbubu la. Yow mi sax boo toogee dañaa am na ku nekk sa gannaaw. Ñoom président Macky am ku ne si gannaaw ku koy financé. Man nag am na ñu ne sama ginnaaw, dama koy assumer, muy population Sénégal rawatina bu Fuuta bay. Te biñ dalee wax ba tey mosuñoo génnee preuve bu ñuy wane ne diwa nekk sama ginnaaw.
Justement xeex bi
Nañu toog te réglé.
Ñu jàpp ne ñi nga xam ne ñu ngi sa ginnaaw ña nga ca biti réew di dugal di la pousse di la jañax ci kaw président Macky Sall. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaye dama foog ne Fatou Abdou tey jii kane bitim réew ak kane nguur ku gën a yor, dama lay laaj rek. Te bu ma doon wër bii du ma dem ci pouvoir bi, ñoom ñoo yor milliards yi di millions sax dégg doog milliards ngay dégg. Man damaa regg démb tey dooru ñëw. Man fukk yóbbu ma, ñoom xam nañ ma, man gaynde laa. Aliou Sitoé Diatta dafee amoon jigéen ñi ndeer am fi, ma indi fi ndëkk jigéenu Fuuta te taxaw naa temm. Te du question président Macky rek, ba président bi du ñëwaat Fuuta dañ ko jox àq ak yelleefam. Buñ ko fàttee ñu fàttali suñu bopp ndax su dëkk bi lañ dëkk, duñu ay éthiopien, duñu ay malien, sénégalais lañ.
Xeex bi wéete aussi parce que Fuuta nga koy xeexal. Am na ko fi wax sànq. Gis nañu déplacement bi président Macky Sall def, Fuuta gi yëpp génn. Alors yow, est-ce que waa Fuuta ci boppam adhéré nañu ci combat bi? Parce que tamit lu mooy leader politique yi ñu xam yi tudd Sénégal tampeek bërëb sàngam tampi. À part loolu, est-ce que am na mobilisation bu mat sëkk, ay doomu Fuuta nekk ci sa ginnaaw? Est-ce que wéetoo ci xeex bi?
Wax dëgg Yàlla, xëy na démb wéetoon naa, waaye du tey. Damay sant Yàlla yonte bi, di sant population Fouta yi parce que dafa metti ba tey, combat bi dafa metti, mais dafa mel ni ñu doon nelaw biddanti ne wandoo biret jóg. Wéetuma ci xeex bi benn yoon. Mouvement Fouta Tampi ensemble Sauvons le Fouta mu nga France comme benn rappeur bu mag bu tudda Dugg Demee, ma koy nuyu di ko ziar. Mu nga Angola ci Petit Diaw, ma koy nuyu di ko ziar. Mu nga Belgique, Mar Jamel Tekki, kooku nga xam ne mauritanien la, moom it di rappeur bu mag. Mu nga fépp, partout la. Te dafa dem ba man sama bopp dañoo ëpp doole. Te defe naa ne tey jii mouvement bi bu amul woon doole wala Fouta Tampi bi bu amoon benn ampleur, Sen TV como du fi toog ba le puy du fi toog. Mu te di président dem fee mu yëngu. Ah, mouvement Fouta Tampi marqué na ci empreinte am te dugg na ci histoire Sénégal.
Te xam nañu tamit way gu rafet la ñuy am, te dinañ jéem it génn ci buntu bi, buntu muy génn bu rafet ba ñu joxe lenga yi te duñ ca ñaaw, ndax nag lañ fa def kenn mosu ko faa def. Donte nag nguur la, boo yoree say oto moom yor say xaalis, koo ne ñëwal day ñëw, waaw.
Dañu la dégg ci conférence de presse ngay naqarlu ne président Macky Sall, à part tournée bi mu mujjee def, dafa gëj Fuuta.
2013.
2013. Loolu nga jàpp ne du yoon.
Waaw, ngeen jàpp yow ku ne sa titre foncier la, sa kër, sa titre foncier, yow yoroo permis d'occuper, yoroo bàyyi lu toll ni titre foncier nga war koo mën a tëri. Xool 2013 ba 2021 ñaata at la? Te mu tabax këram gu ne yàmbalang ca biir Fuuta. Ñun ñuy jooy ay tali. May nuyu waale waa Daanemaay émergent. Ñun fi ñu nekk ni mbaa xam nga ne taw bii on est coupé du monde. Man Daane Maayanke laa, Wada Bere laa dëkk. Sama ndey fa lay yeewoo, samay mag ak samay ñëpp fa la ñuy yeewoo. Il suffit mu taw mooy ñun coupé nañu ci monde bi. Dem ba Mauritanie mooy gën a yomb ñëw Sénégal. Te pourtant suñu lépp fii mooy Ourossogui gi la ñuy ñëw pour mën a kaa lijjanti. Dem nañ ba ne ñun nañu dem imaginer nguur bu demee ba ne na nga cotiser 50 millions pour ñu defal leen seen yoon. Fi may waxaa yoon yi, waa Daane Maay émergent ñu ngi ci réunion bu mag, dañoo ne comme te taw bi nawet bi mu ngi ñëw te nguur gi defalul leen lu waaye mën a am na ko génnee pour ñu jéem sax, waxuma la tali de, nañ ko ratissé mu xaw a sax tane, oto yi am fu ñu aw. Je trouve ça normal. Léegi ñun bu ñu toogee ñun ñu taxaw ñu ne Fouta Tampi, ñu ne au nom de quoi ñu wax Fouta Tampi? Ñun nañ ñu wax lu ñu président defal. Yàgg naa leen ko wax, ñu ne président am na lu mu def, d'accord na. Bu demee tey jii ni ba Fuuta am foo xamante ne ay nit dañuy gas ndox di xaar mu génn pour mun koo root, mun koo jëfandikoo. Nit ne ci nguur biir këram mu def fa forage, ñëpp gis nañ image ci biir këram mu def ca forage, beneen forage na ca wetam, te population bi di ñàkk ndox.
Kan la kooku?
Moom xam na boppam, du ma tudd sax turam, du ko may buzz, du ma ko def. Am na ñoo xam ne boo leen tudd da nga leen di may buzz. Bu ñu demee ba nga xam ne dëkk chef de village de amuñu luñ ko sange, maire dëkk ba ñëw dem jëndi ji ndox bidon 10 litres ñëw pour ñu sange ko néew. Ñu ne Fuuta, Fuuta, Fuuta tampaani, Fuuta ko xamaay diwi tampu de. Bu ñu demee ba ñun suñuy doom, suñuy jeunesse bi dañuy condamné pour am 10 000 francs, jël seen mbuus bu 100 francs ñëw Ndakaaru pour di siiraas wala di jaay socc wala di bëccëg. Et pourtant nag ñu ngi sant Yàlla yonente bu nekkee suuf Yàlla may nañu ko. Phosphate Ndendoori gii lu mu fay génnee tey ji ci alal milliards yi fu mu aw, xam nga ñaata lay génnee par an? 168 milliards par an. Camions yi 50 camions par jour, droit de stationnement rek wax ñu la ko 33 000.
Te gox ba gisuñu ci seen bopp.
Boo ko gisee wax ma, laaj ma nuñ leen di liggéeyee. Mafia bu mag a ci newoon. Président nag foofu ñu ngi ko koy sante, ndax ba mu ñibbisee mafia bi yàgg naa ko, waaye ba mu demee ba mu ñibbisee def na arrêt immédiat.
Xam nga, est-ce que jàmbat yi nga fi jàmbat ni yëpp, mës nga toog ak président de la République wala ku ko jege koo xamante ne yegge nga ko li nga xam ne xam nga ko ci dëkk ba te muy jafe-jafe comme ni nga ko tuddee, boo xamante ne askan wi ñu ngi koy dund, pour que mu toq ci noppam wala ku ko jege ku ko yeggale ci moom avant peut-être ñuy taxawal Sénégal Tampi ou bien Fouta Tampi bi nga xam ne moom ngeen taxawal?
Pa Abdou, xam nga booy wax ni da ngay wax ni la mu xamut mbaa la mu gisut. Ñoom nee
Mais ku fa gëj depuis 2013 aussi ba 2021, ce qui n'est pas du tout normal comme ni nga ko waxee. Mais est-ce que bu ngeen amee jàmbat waru leen wut ay canaux yoo xam ne mën ngeen fa jaar pour yegge ko ñi ko jege nga xamante ne dinañu xam jafe-jafe yi? Comme yow nee nga am na ay kàngam yu nekk ci diwaan bi te duñu wax li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi, duñu ci indi pexe également.
Waaye Fatou Abdou de, man damaa toog fi mu nga posé ma question, waaye dinaa la posé question. Damaa bëgg nga wax ma ñaata leader lañ am Fuuta, ñaata député lañ fa am.
Looloo tax ma ne la bu fekkee ne da ngeen a am ay leader yoo xamante ne ñoom du ñu yegg ci président de la République.
Ak ñaata maire? Ak président de la République mu ñëw tournée bi mu ne ko jërëjëf, amuñu benn jàmbat, lu ñuy jàmbat tute mojji. Te dëkkam boobu, dëkkam boobu mu nekk am na foo xam ne mbalka la, mbalka.
Léegi looloo tax Fatou Fatoumata, looloo tax ma ne la ndax yéen wut ngeen ay pexe pour que président dégg jàmbat yi nga fi yebbi nii muy ay jafe-jafe askan bi tudd.
Mbalka ba dañ koy root xar yi ak nit ñi naanandoo. Fatou Abdou,
Hormis les autorités yi nga xam ne tudd nga leen te waxuñu seen ay jafe-jafe.
Fa ngay ka ngay wax pour mu xamal la mooy ka xamut, waaye du ka xam gis teg ca tànkam bëggut a xam la nekk foofu. Lu ne xam nañ ko. Ñun sunuy élèves tey jii, nouvelle bachelier yi génn ren gii, Matam googu la génne. Du toll ni Podor, Dagana laa la wax ba Bakel. Ñun amuñu université. Bu ñu demul Gorso Berger, ñëwuñu Ndakaaru gii, demuñu ci dëkk séeréer yi mbaa Casamance, suñuy doom du ñu jàng. Fatou Abdou, mbaa xam nga ne ñun suñu hôpital Amuñu am nu mu tudd, amuñu laboratoire. Boo indee malade mu nekk ci dund ak dund ak dee, dañ lay buñ la defalee, buñ la bëggee defal analyse, dañ lay bindal këyit ne la yóbbu ko ba Touba, nga ànd ak sa malade ba Touba. Bu ci àndul ak ndimbalu Yàlla, Yàlla sunu borom mën naa yem ci yoon bi. Da ngay dem ba Touba defi analyse, yagar yagaraat ak sa malade ñëw fi. Faat Abdou, ñun Fuuta foo laal ci moom day metti, màggat la. La ñuy bañ nag danañ ko wax, ndax nag nañ waxante dëgg, dëkk bi toll na foo xamante ne kenn mëntu la nax kenn. Dañuy génne lépp, génne wuñu dara nag ndax bañ président wala dara, dañ koy génne di ko fàttali ne Fuuta dafa bokk ci Sénégal, bopp am ci wàllam ci nar wi. Comme te joxuñu ko nag, ñu fàttali ko pour mu ñoo jox suñu wàll ci nar wi.
D'accord, xam naa dinañ ñëwaat ci yow.